Ndongo Ka, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day ñëw rek ci li ma doon wax fan yi, ñett yi nga xamante ni moom laa junjoon, ma ni mën na dindi njàqare doomu aadama, ay jaaxle jaaxleem ak ay tiisam. Ma tuddoon ci laa hawla wala quwwata illa billah, tuddoon ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Tey nag bi koy mottali mooy xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mi ngi nekk ci laqad jaakum. Laqad jaakum mi ngi nekk ci suuratu tawba. Suuratu tawba mooy surat 9, kon mi ngi ci dernier verset surat 9, suuratu tawba. Danga koy wax juróom-ñaari yoon suba, wax ko juróom-ñaari yoon ngoon, mu dàqal la lépp loo ragal. Ñëw na ci Abu Daawud, donte am na ñu ko jam, wante kàddu yi mënees na ko di baamtu comme noonu ñu ko waxee. Kàddu yu tedd la, yu am solo la. Su ko nit dee def, dina ko dindil ay njàqareem. Te nit ki tànk xelam mi ngi dal rek, lépp lu mu yóotu mën na koo jot. Xaaji Babacar, xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, juróom-ñaari yoon suba, juróom-ñaari yoon ngoon, Xaaji Babacar.